أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di massawu coonoy jéego yi ci mbooleem ñi fi teew te ñi amoon yéeney teew fi taam gàllankoor. Yàlla na leen suñu Borom booleeg ñi fi teew, faye leen la gën ci ñoom. Tey am mbégte ci teewaayu bokk yi ak wëllëre yi, tey rafetlu teewaayu bokki taalibe yi ak mbooleem dawaayir yi aju ci kër gi, ndax xam nañu bu baax seen yéene te gis nañu seen taxawaay ci bis bii. Kon lépp lu ñu ci séentu ci aw yiw, Yàlla nañu ko Yàlla boole. Bis bi nag bisub ñaan la ak a fàttaliku ku ñu dul fàtte, muy Soxna Aysatu Mbàkke bintil Xadiim, ndax ci bis bii ci la gane woon àdduna. Moo tax at mu ne ñuy amal daje bii, ba ren la ci 33 at, di ko ci ñaanal moom mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi wuy ji seen boroom. Li nga xam ne mooy cërub kilifteef ci bis bi nag, jagleel nañu ko Sëriñ Muhammadul Muntaxa Mbàkke ak mbooleem ñi mu bokkal sëriñ bi. Yàlla na leen fi Yàlla yàggal te yàggal nu fi te boole nu may ak wér. Ginnaaw kàddu yi ma jiital nag, am na ay kàddu yu fàttalente yu ma ci daa teg, te bala ñu ko waxaat, weer wi dafa delsi déwén. Ñuy ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu fekkeloo ñu ko ay at yu bari ci kanam. Kàddu yi nag, la cay jiitu mooy ñu war a fàttaliku ne fii ci àdduna bi ñu fi suñu Borom indee, dafa am lu mu ñu sant te bëgg ñu nekke ko fi ci diir bi mu ñu fi àppal, te kenn ku ne ci nun mu umpale la waxtu wa mu lay jëlsi, te fa mu lay yóbbu ëllëg xamagoo loo fay fekk. Kon la war ci nun jéem a xam li tax mu andi ñu fi, te du lenn lu may ñu jaamu ko te bañ koo bokkaale ak kenn, ndax mooy ki ñépp aajowoo ci lu ne. Ndax nee na: yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraau ila Allah, wallahu huwal xaniyul hamid. Moo tax jaam bi li ko war, bu sàkkoo ba xam fi ko Borom bi jaarloo, muy moytoo wàcc yoon wi, te xam ne ki la ci jaarloo amul kumpa ci menn mbir. Inna Allaha alimu xaybi samawati wal ard, innahu alimun bi saati sudur. Yàlla moomu nag bëgg a dimbali xeet wi moo waral mu wàcceel ñu Alquran, wax ne: laqad anzalna ayatin mubayyinatin wallahu yahdi man yasha ila siratin mustaqim. Mu xamal ñu itam nun jullit ñi ki ñu mën a yàqal yoonu njub ak nañu war a moytoo ay fiiram, muy saytaane, ndax ay pexeem waxtu wu ne mooy mu sóob nit ki ci ay ñaawteef ak di ko moyloo ndigali boroomam. Moo tax Yàlla wax ñu ne: yaa ayyuha alladina amanu laa tattabihu xutuwaati seytaan, wa man yattabi xutuwaati seytaan fa innahu ya'muru bil fahsaai wal munkar, walaw laa fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abadan, walakin Allaha yuzakki man yasha, wallahu samiun alim. Kon war na ci bépp jullit mu yokk ak farloom ci ak jaamu Yàlla, tey sori lépp lu koy xañ ak sellal ci diggam ak boroomam.
Te ñu bàyyi xel ci ne àdduna, ku fi ñëw ku ne danga fee gane si, te booy ñibbi doo tàggoo, te booy dem doo yóbbaale ay bagaas, ndax bi ngay gane si àndaale woo woon ab sërica. Te boo xamee li nga fi bàyyi, taxul nga xam loo fay fekk ca bis boobee di yawmal qiyaamati. Muy bis boo xam ne nag lépp lu waay jëfoon ci àdduna ci lu baax danga ko xeeb, waaye lu fi waay jëfoon ci ab safaan, bu ñu la ko jéggalul, da nga rëcc loo ko doon defe. Te bis la boo xam ne layal fa sa bopp dootu yomb, ndax yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yaamaluun. Moo tax jullit war naa ràññiku ci diggam ak boroomam ci al imaanu wal islaamu wal ihsaan, ndax inna rahmatallahi xaribu min al muhsinin. Te Yàlla nee na: inna Allaha maha allazina taxaw wallazina hum muhsinuun. Kon li war ab jullit bu ne mooy farlu ci ak jaamu Yàlla, tey rafetal njortam ci diggam ak boroomam, te xam ne diine ji mooy inna diina inda Allahi islaam, wa man yabtaxi xayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. Borom bi subhaanahu wa taala tànn ndawam yónni ko, muy Muhammad alayhi salaatu wassalaam, wax ko ne: wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi basiran wa nasiran walakinna aksara annaasi laa yaalamuun. Wax ñu ne: laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawma al axira wa sakara llaha kasiran. Moo tax nun jullit yi, roy ak topp mooy suñu wareef ci diine ji. Te Yàlla nee na: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billah. Kon xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku ci Yàlla boole ku ne, war ngaa làmboo itte ju kawe ak melowu sell ci diine ji. Te kenn ku ne la nga gëm, sa jëf moo koy feeñal. Te gëm Yàlla dëgg ak ragal ko mënula ànd ak di jëf ab safaan. Te Yàlla nee na: yaa ayuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kon bokk yi, ma jàll ci ñaareelu tomb bi, te mooy jamono ji ak li ci biiram. Ndax jamono yoweewoon dafa am lu mu wuute ak jamonoy léegi. Moo tax ñi fekke woon lu mu néew néew jamono yooya war di fàttalente ak ña fekkewul jamono yooya. Lu ko moy, mbooleem valeur ya ñu xamoon ci doomi jullit yi, doomi jullit war koo làmboo yépp, dafay mujj réer. Ndax xale yu bari jamono xëccoo na leen ak seeni wayjur ba nangu leen. Lii moo waral njaboot yu bari tasaaroo, ba wayjur wu ci farluwul, ab yar akum njàng dana manqué ci sa njaboot, rawatina ndaw yi seen wayjur teel a génn àdduna, nga xam ne bàyyi na fi ay nit waaye niteeguñu, ndax lay tax ñu nite kenn defagu ko ci ñoom. Te ñooñu, bu ñu leen seetaanee ba ñu xëy ne leen, mën nañoo am lu ne luy tax ñu méngoog jamono, waaye nag jaxasoog ñoom ci jikko ya ñu taamu lu jafe lay doon. Loolu mooy waral nga gis ay bokk yu jege te mel ne bokkuñu aw doxin. Seen formation moo sore, ndax bokk deret yomb na, waaye yar ak njàng mën naa wuute. Te Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax ne: qul hal yastawi allazina yaalamuun wallazina laa yaalamuun innama yatasakkaru ulul albaab. Suñu réew mi di Sénégal nag, jikko yu baax yàgg na fi, waaye ñi ko fi jëmbatoon dem nañu, te ñi ko waroon di suuxat dañoo wàññiku. Te njaboot yi seenu màgg dafa jiitu seenum xel, ba noppi ñu bari ci ñoom seenu yàkkamti àdduna tax leen a dumóoyu fa ñu leen waroon a jaarale. Te li ko yombal dafa bari ay wayjur yu teel a daw seeni wareef ci njaboot gi. Lii nag moo waral ndaw yu bari Umpule seen bopp, te ku xas ba umpule sa bopp, dootoo bari looy jomb. Te li nit di yëg ba tax mu am lu muy jomb, te li nit di yëg ba tax mu am lu muy jomba def, loolu ci deretam lay nekk. Moo tax mag ñi daanañu wax ne tolloo ci maas taxul ngeen yam ay jikko. Moo tax réew mii nu nekk ak jamono bii nu toll, li fi gën a jafe mooy jaxasoog nit te Yàlla rekk tax, ndax alal dafa gaaw ci soppi jikko yi, te ñu bari alal soppi na leen te taxul ñu yëg ne soppeeku nañu. Te alal bu sellee baax na, ndax jumtukaay la bu ñu mën a jaar ba sellal, ba sàmm, ba sàkku aw yiw. Alal jumtukaay la bu ñu mën a jaar ba sàkku aw yiw, waaye li ko doomu aadama di ittewoo lépp waru la tax kenn di ko weccee ngorom wala diineem. Alal nag seexluwul kenn, te ku ko sabablu suñu boroom mën na laa wërsëgal, waaye jërul soppi say jikko, ndax alal bu naree ñëw loo yëngu mu daldi yokk, waaye bu naree tuxu loo ko téye téye mu wan la ginnaaw. Kon la gën ci yow mi wërsëg gane si, te mu wóor la ne bu tuxuwul ci sa dund danga masa tuxu bàyyi ko fii ci àdduna. Kon bu la alal ji gënal sa bopp, sa ndono yi ko war a séddoo ëllëg bu ñu la gënal sa bopp. Te deel bàyyi xel ci ne innama amwaalukum wa awlaadukum fitnatun wallahu indahu ajrun azim. Kon nag wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah huwa xayran wa ahsana ajran wastaxfirullaha inna Allaha xafurun rahim. Àdduna nag ku fi nekk te xamagoo kañ ngay wuy ji sa borom, li la war bokk na ci bis boo weesu na rafet, te lu mu néew néew na nga jëf lu la Yàlla mën a fay aw yiw ëllëg yowmal xiyaamati. Lu ko may yaa ngi sànq sa waxtu, te jëf lu baax amul bis, ndax bis boo jàppal xamoo da nga ko fekke wala déet. Te barele fii ci àdduna dem bàyyi ko fi, dem fee ëllëg néew la fa lool, dara jaru ko. Almaalu wal banuuna zinatul xayaat dunya wal baaqiyaatu saalihaatu xayrun inda rabbika sawaaban wa xayrun amalan. Bu loolu jàllee, réew mi ñu bokk nag, bu ñu bëggee mu jag, nañuy sellal xol yi, tey rafetal jëf yi, te nangoo topp Yàlla te doyloo ko. Réew mi nag lay soppi aw doxinam dootu yomb, ndax am réew ña nekk ca biiram ñoo ko mën a soppi, te faaw ñu war a làmboo ay jikko yu taaru, te seeni xol mucc ci feebar yi faral a gaar ab xol, te ñuy jiital seenum xel, tey sukkandiku ci xam-xam te bañ a yàkkamti. Moo tax jamono bii ku Yàlla nattoo nga jiite mbooloo ku ne war ngaa yokk sag farlu, ndax ñu bari ci nit ñi seeni xel dafa yokk te seeni xalaat kenn mënatu koo tënk, te boole ca seeni bëgg-bëgg romb na seeni man-man. Te ndaw yu bari ci réew mi seeni waajur yàkkamti ñu aw leen ci coono yu jamono. Sénégal nag réew la mu xaw a yéeme, ndax fas kóllëre yomb na leen, waaye sàmm ko ba du fecc ko moo leen jafe. Te li ko yokk lu bari ci nit ñi dañoo niroo lu ñu bëgg, te Yàlla yemalewul seeni wërsëg. Moo tax ñaar bu ñu séqee kóllëre te fekk ñu néew doole, bu kenn ka jëkkee jekku moroom ja, bu bañee kóllëre ga yàqu, na ko yóotu te téye ko. Lu jafe la nag nga yàgg ak sab nawle ba noppi ëppale ko wërsëgu àdduna te terewul nga nawloo ko, ndax nit bu xasee ba doyloo la mu yor dootul xemmeem alali jàmbur ba mu di ko jaral muy foye ngorom. Sénégal nag ku fi bëgg am jàmm da ngay dëkk ak nit ñi tey wettali ko Yàlla. Nit ñi nag ku bëgg a dëkk ak ñoom, bu ñu waxee seenu bëgg déglu leen, bu ñu noppee nga def la nga man. Te képp ku fi jaboote mbooloo, boo bëggee noppal sa bopp, la ñuy am bàyyee leen ko, li ngay am bokk ko ak ñoom. Te ñoom nga xam ne Te ñoom nga xam ne jaboot muñ mooy ab cëram, te payug Yàlla moo gën a woom payug mbindeef, ndax Yàlla ku muy fay da koy ful. Man jaa bil xasanati fa lahu asru amsaaliha wa man jaa bis sayiati fala yujza illa mislaha wa hum la yuslamuun. Doomu aadama nag mooy séentu ci moroomam mu am fu mu ko féete, te moom yéenewu koo féete fenn. Te li ëpp ci ñi ñuy fajal ay soxla du ñu yéene aw yiw ñey faj soxla yi. Moo tax ku fi sàkku aw yiw, fexeel ba àdduna ak saytaane bañ caa am wàll. Bu loolu jàllee nag, yéen ndawi réew mi tolloog jamono, bu ngeen bëggee jekku jamono te jamono bañ leen a jekku, na ngeen góor góorlu jaar ci yoonu njub, tey nangoo liggéey te way, te bañ a yaafus, bañ a doyadi. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu an annabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal: al muminu al qawiyu xayrun wa ahabu ila llahi min al mumini daif. Te ndaw lu ne bu bëggee ay waajuram nawloo ko, bu mu rax jenn jëf ju ñu miinul woon ci askan wa mu bokk. Te ndaw lu ne war naa moytu ak maasam gën ko ay jikko. Te ndaw bu jàngee ba noppi te jub, nangoo jaamu Yàlla, doyloo wërsëgam, bu mu def mbooloo muy wéttalam, ndax mbooloo yi xew ci jamono ji mën naa gàllankoor ku bëgg a jege boroomam. Ndax mbooloo moo xam ne sañoo leen a digal lu leen di jariñ, sañoo leen a tere lu leen di lor, war ngaa xam ne mbooloo moomu seeni lor moo ëpp seeni njariñ ci yow, te la ñuy topp ci yow weesuwul seen njariñul bopp. Te loolu soo ko xamee, la la cay dimbali mooy nga fexe ba kenn ku ne la ko taxoon a jóg te amaana gënul ci moom, nga fexe ba soppil ko ko la gën ci moom balaa mu lay wan ginnaaw. Réew mi nag fii mu ne, ku fi am responsabilité ku ne, say nelaw warula xóot, ndax ñiy jàngalee ka yar ay jàmbaar lañu, donte ay jumtukaay ñoo leen jonguru saa su ne ngir bëgg a xajamal seenub liggéey, waaye lott nañu ci nasaxal seenub liggéey. Dafa tolloog fépp fu lu baax ma sa yëngu, danañu bëgg ab safaan sori ko, waaye du tax mukk ñu yem wàccuwaay. Qul la yastawi alxabiisu wa tayib walaw ajabaka kasratul xabiis fattaqullaha yaa ulil albaab laallakum tuflixuun. Réew mii nu nekk nag, kilifa diine yi fi wuutu seeni maam, li nga xam ne mooy mën a yombal seenub liggéey ci diine ji mooy kenn ku ne nga jàpp ne diine moo jiitu seeni tariixa. Te fii jamono toll, jot na sëkk ngeen daje ci ëttub diine ji ngir mën a jàkkaarloog ñiy tuddoo seeni maam, di leen fàttali seen digg ak seen boroom, te bañ a doyloo jëflante bay dox ci seen diggante, ndax li yàqu bari na. Kon artu leen lu war la, te mag ñi ngeen fi wuutu daanañu woote ay ndaje ci seen biir di fa waxtaane mbirum diine ji ak réew mi, te mësu leen a yàqal lenn ci seeni tariixa. Ndax jamono bu ne tolluwaayu réew mi dafay soxla seeni xalaat di ko gunge, te kenn ëpp leen ab cër ci réew mi. Ba moo waral ku tiit baa mu jaaxle seet si leen, te ku yaakaar kilifa ba seeti ko ci seet jaaxle, bu la nee owma ci pexe, sa yaakaar tas na. Moo tax kilifa ku fa yóbbu ay doléance, baye boo yóbbaaleel ko ay solution te mu tegu ci dëgg te sori lépp luy niru parparloo. Te ngeen moytu yenn alal yi ngeen di yët kilifa yi te di ko tudde hadiya, te fekk alali ger la. Diir bu gàtt ngay toog am ay jafe-jafe, dellu siwaat, daw dellu siwaat di wut ku la wallu. Te benn sëriñ waru la nangu ku koy jàpp otaas, ndax àdduna du doy, te li leen Yàlla defal manees na ko doyloo. Te ngeen bokk dundal bokk gi, tey feddali kóllëre yi, te xam ne amul kenn ku tànnal sa bopp ay bokk. Ku ne ka nga bokkal Yàllaa leen boole. Te Yàlla nee na: yaa ayyuhan naas Inna xalaqnaakum min sakarin wa unsa wa jaxalnaakum suuban wa xabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum inna Allaha alimun xabir. Moo tax ku xeeb say bokk te ñu gën laa ragal Yàlla, ñoo lay ëppub cër fa suñu Boroom. Wa fi saxiixi an Abi Hurayrata radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu su'ila ayu nnaasi afdal, xaal atqaahum lillah. Kon di bàkkoo sa juddu te àndul ak ragal Yàlla, xel mu des la. Moo tax falaa tusakku anfusakum huwa a'lamu bi man ittaqa. Wa qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam aksara ma yadxulul jannata taqwallahi wa husnul xuluq. Ragal Yàlla nag ak rafet jikko mën naa waral noflaayu ëllëg. Waxat bayana nabi sallallahu alayhi wa sallam anna taqwa hiya an najat yawma la yanfahu maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Moo tax àdduna ku fi bëgg a noppalu, wàññil say xemeem téef te doylu, te nga noppal sam xel ci bañ di yóotu loo jotul. Àdduna ku bañ war a la, saa yoo xëyee bul naagu ci da nga fi yendu. Moo tax lu fi waay manta te nar cee def lu baax, bul ko xaari ëllëg, ndax néewaana ku yéene woon a jëf lu baax ak ndogal dal ko ba noppi muy àggale yéene jë, te ndogal dafay bette, ndax maa azaaba min musibatin illa bi isnillah wa man yu'min billahi yahdi qalbahu wallahu bi kulli shay'in alim. Bu loolu jàllee nag, ma ñëw ci tariixa bii ñu bokk te mooy yoonu murit, te ki ko fi andi di Xaadimu Rasuul, mu xàll ko ba mu yoon wu leer ñi, waaye mu jaadu ci képp koo xam ne képp ku bëgg a jaar ci yoon wi nga bañ a réeroo ak ki xàlloon yoon wi. Looloo nag ku ci bëgg a mucc da ngay sàkkoo xam ba dañu réer. Lu ko moy ku yoon wi réer moo lay jiite, ngeen ànd wàcc yoon wi. Moo tax sëriñ bi di wax ne alayka yaa muridu bi taallumi fa innahu mutahhirum min zulami. Sayxul Xadim dellu wax ne rajawtu anna Allaha xawman yursidu biya fa innahu rasidul mursidu. Sëriñ bi nag xam le ne yoon wi mu jaar ngir bañ a réeroog aw ñoñam. Moo tax mu ne diini xibaadatu ilaahi naasi bi xubbi muxtaari munal onaasi. Dellu na wax ne muhammadun wasilati ilal karim ahwi bi jaahihi ladayhi ma arum xalimtu anna Allaha la sharika la fi ay sayin xuttu tawxiidiya la lillahi war rasuli wal kitaabi kulliyati xibbum bila itaabi. Kon sëriñ bi mësula génn diggante alquran ak sunna. Moo tax ku ca nekkul bokku leen yoon wu ngeen jaar. Yoonu murit nag ku ci bëgg a jariñu, fexeel ba am loo xam ci yoon wi door a tàmbalee jëf sa yéene. Loolu moo tax boroom yoon wi waxoon ne fa xaddimil ilma ala kulli amal isa aradta an tafuusa bil amal. Yoon wi nag bari na mbooloo bu jub te bëgg ku jubal seenu njaboot. Kon ñi Yàlla dogal ñi jiite mbooloo yi, bu ñu jël koomum àdduna di ko wecceek pas-pasu donga yi, ndax koy àndal ku ne mu jël boppam jox la, boole ca njabootam di liggéey di la jox, boo ko dul fàttali la leen boole, léegi mu niroog ay nax ci seen diggante. Moo tax nit dafa war a farlu ba nite. Mooy kuy ànd ak koo xam ne boo ko laajoon fu mu lu jëme xamu ko, bu la fekkul ci ak nite da ngeen ànd sànku. Te koo fi def kilifa te du la fàttali sa diine, du la soññ ci jaamu Yàlla, te terewul sa àddiya bu naree tardé mu di ko soññee. Kon ki ne ab sëriñ la li ko war ci diggam ak taalibe yi, waru la xaar fenn addiya mbaa mu koy soññee. Mu am nag benn phénomène bu feeñ ci yoon wi, te mooy ñiy former ay daanukat, di entraîner ay nit ci yoon wi ak di leen gëmloo ay xarbaax yu wérul, te loolu weesuwul bëgg nit ñi di wéy ci ak noteel. Te ñi koy def xam nañu xel ne la Sëriñ Tuubaa bëggoon bañu ko wàccee yàgg na, te bëgguñu ña leen topp xam ko, ndax sëriñ bee tax ñu topp leen.
Lii moo waral ku jóg ngir yeete yow la ñuy defum noon. Waaye ma di leen xamal ne Sëriñ Tuubaa roy ko moo gën sosal ko. Waaye ku bañ ñu di la réeral, deel bari looy yër mbindum sëriñ bi mbaa nga di ko yërlu. Lu ko moy, ñiy parapagaanal seen bopp ak a wétli ko folklore ñoo lay fàbbi. Te yoonu murit nag dafa bari ñuy xool ak ragal Yàlla ci comportement, te fekk na xol ba ak bëgg àdduna akub rëy la feese. Te yoon wi doonul lu ñuy làmbatu, ndax Xaadimu Rasuul dafa teg yetti yëf yu leer nàññi, te mooy li mu jëf moom ci boppam, ak li mu jàngal ak njabootam te yar leen ca, ak li mu bindal ñi fekkewul ay jamonoom bàyyi leen ko fi. Yatt yi nag lu fi waroog moom, boo ko gisee walla nga dégg ko ci yoon wi, xamal ne doonul lu wér, te lu wérul nag lu mu yàgg-yàgg du tax mu soppaliku dëgg. Ndax yoon wii dafee bari ñu fi def te di ko moom, dafee bari lu ñu fiy def te di ko moomale sëriñ bi, te la sëriñ bi soxla woon waroon ak loola. Bari na kuy kër këri te naan maa ngi liggéeyal sëriñ bi, te fekk na ci boppam dong la nekk. Sëriñ Tuuba lu ko waaye di moomale na fekk mu doonoon ak bëggam. Bari na nag ay kër yu ñu koy tudd te léeg-léeg am lu fay xew loo xam ne méngoowul ak aw turam. Te yoon wi bari na ñu fiy bàkkoo seeni pëstéef ba ñépp jàpp ne ay kàngam lañu ci yoon wi, te fekk na seen yëngu bépp Sëriñ Tuubaa soxlawu ca dara. Bu ñu fexe woon ba sellalal ko seen jëmmi bopp ji, moo koy gënal àdduna ak li ci biiram. Moo tax Sëriñ Tuubaa ku bari ay noon la ci biir yoon wi, te loolu yomb naa xam. Te mooy képp koo xam ne yaa ngi ci biir yoonu murit te foo wéete di def lu naqari Yàlla, na la wóor ne noon buy nëbbu nga ci biir yoon wi. Waaye nga yëg ne Sëriñ Tuubaa waajal na boppam, ndax nee na kafaaniya durra wal aada adoona anan bila suyofin wa armaahin wa arjaabi. Sëriñ bi képp ku jubul te nekk ci yoon wi, boo ko tuubul doo mën a jariñu ci moom. Poñitum àdduna nag ku mu tax nga ànd ak sëriñ bi mu bàyyee la ko, ndax da ko wanoon ginnaaw. Xaalis bi itam tax ñu bari fonkatuñu ak bokk, sàmmatuñu kóllëre. Moom daawu ko laal ak i loxoom. Ba noppi lu addiye yi bari bari, dërëm bu ne xàmmee na fa mu jóge ak fa mu war a jëm. Te loolu doomi Sëriñ Tuubaa yi daanañu ko ràññee, ba am na ci alal yoo xam ne daana bari lool fi ñoom, waaye lu jamono naqari naqari du tax ñu jëfandikoo ko filee gisuñu lu mu méngool ñu dugal ko ca. Ndax ñi fiy tuddoo ay taalibe, kenn ku ne ca la ngay yëngu ca ngay mën a joxe addiya. Te am na ci ñoo xam ne seeni addiya bu ñu doon wax fa muy jóge du neex a dégg. Xaalis ndax dafa tolloog xaalis baaxuwul di seexlu fa muy jóge, moo tax fa muy jëm mat naa xàmmee. Waaye li murid yi war a xàmmee dëgg mooy di jéem a gëstu ba xam li fi Sëriñ Tuubaa bàyyi woon ci ay digle ak i tere, ak lu ñu ci yokk ak lu ñu ci wàññi. Te bari na lu am murit jàpp ne sëriñ bee ko digle, te fekk na mësu koo yëg, mësu koo batale. Bu loolu jàllee, ma ñëw ci dëkk bii di Touba. Touba nag dëkk la boo xam ne bi ko sëriñ bi sancee leeral na ni mu bëgg mu mel ni, ak ñi fiy dëkk yan jikko lañu war a làmboo. Ad'uka an taj'alahu daara tuqa wal ilmi wa diini wa daara irtiqa wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa man jammin bida. Kon nag li ñu war mooy ci sàmmonteeg la doonoon ak bëggam ci dëkk bii, te xam ne bari na ñu toxoo fi ay barab dëkk si fi, te la ñu yaakaar mooy li fi ne bàyyiwuñu ko fa ñu jóge. Kon li war mooy dalal seeni xel tey dolli seen yaakaar, ndax at yi ñu wees Bari na ay boroomi kër yu sonn lool ci dëkk bii, rawatina ren jii ci mbënn mi. Ñi ngi massaw mbooleem ñi mu gàllankoor ci seeni dëkkuwaay te di leen ñaanal Yàlla lu ci waay yàqule suñu boroom wuutalal la ko la gën ci yow. Waaye jot na sëkk ñuy jooyal ay xalaat yu ñor ci mbirum ñaari ndox yi may muy ndoxum taw bi ak ndoxum naan mi, te kenn mënatu koo saafara te ay waxtaan jiituwu ca, ay jëf door caa topp. Waxtaan wa nag dafay laaj ñu boole ca mboolem ñiy dund jafe-jafe ndox bi te bañ caa xeeb xalaati kenn, ndax nit bu liibarul ci ay xalaatam du ca mën a génne luy jariñ kenn. Te ñaari ndox yi sonal waa Touba, bu fekkoon ne quartier bu ne samp nañu fa ab maire muy ànd ak kilifa ya nekk ca quartier ba di lijjanti waa quartier ba. Waaye Touba gii li waral askan wi di féetewoo coono bi, sëriñ su bari nooflaay bi ñuy dund moo waral yëguñu coono donga yi. Bu ñu ca boolee nag teg fi seen kanam ñu leen dul yërëm, kon baye boobu muñ leen te yaakaar seen borom, ndax gouvernement bii ak ya ko jiitu yàgg nañoo defar ay liggéey ci dëkk bii. Waaye ab gouvernement yàgg naa wax la mu yéene, bu jëf jotee mu jëf la mu man, te li ko war fii mooy la ko war feneen. Kon lenn ci sëriñ si war nañoo bàyyi lu fi gouvernement bi di indi ngir dëkk bi ñu koy yóotu xañ ko dongo yi. Loolu moo waral mbedd yu bari amul ay godoron, quartier yu bari di yeex am courant, te moo ne ñi ngeen di xañ loolu ñoo leen jébbal seen bopp, boole ca seenu njaboot di liggéey di leen jox. Moo tax mat nañoo delloo njukkal taalibe yi. Yéen itam kenn du ànd ak sa sëriñ ngir intérêt àdduna, loolu dafay xajamal ab diggante. Te ab taalibe waru la teg ab sëriñam loo xam ne bu ko sëriñ ba defee muy niroog parparloo. Te ab taalibe bu bëggee noppal ab sëriñam na sax ci ak njub tey dimbalenteeg bokki taalibeem, te fu mu gis nit ku baax mu ormaal ko. Te ab taalibe la muy gàlloo diggam ak ab sëriñam na doon lu mu man te Yàlla rekk a tax, ndax suñu borom tegul kenn lu mu mënul. Laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. Lépp lu la Yàlla tegul nag, bu la ko sa moroomum doomu aadama bëggee xam teg, xamal ne ci bakkanam rekk la ko teg. Te diggante taalibe ak ab sëriñam ak lu ngeen mën di seq, diine moo ca war a jiitu. Waaye li mat a bàyyi xel mooy système bi yoonu murit di doxe. Murit bu ne war ngaa gëstu ba am loo ci xam, dana tax nga mën a xàmmee yoon wi fa ko sëriñ bi bàyyi woon te bëggoon dara bañ caa soppiku, ndax lii ci soppiku sëriñ bi sopp na ko wala sib na ko. Te ku ne xam na ne yoonu murit li ci dugg te judduwaay bari na te kenn mënatu ko cee jële, ndax ñi sëriñ bi taamuwul woon ci jaxasoo ñépp tey jii kër kilifa goo fa dugg seeni sët ñoo fay daaw. Waaye sëriñ bi ci taxawal yoon lépp lu mu ci moo woon loolee lu mu xumb xumb ak mu jëm dafay suufee. Moo tax jamono ngii di ñëw bépp sëriñ bu fi soppaliku doon buur, na la wóor ne ay dag rek ñooy doon say taalibe. Fii may jeexale nag mooy kàddu yi ma fi wax, ñi ko war a teewlu mooy ñi bëgg a dégg ak dëgg te yàgg a dégg ak dëgg te seeni xol di nangoo dégg ak dëgg. Waaye képp koo xam ne danga miin ay jataay yu ay wax dul wére, boo dee déglu kàddu yii mën naa waroog ya nga miin a dégg. Kon nag wa tuubu ilallahi jamihan ayyuhal muminuuna la'allakum tuflihun. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.